Ca Bawol laa juddoo, fa laa yaroo. Lépp ma xam ne sotti ceeg def ci la. C'est parce que man damaa bokk ak nit ki ndey ak baay, muy bëre ci mënu ma koo bëgg. Loolu day am, dinaa ko bëgg nii, mais dina ma gis ku ma ko gën a bëgg.
Bokk bëgg bëgg.
Bëgg, voilà, loolu Yàlla moo ko def ci sport. Tey mbër yi, est-ce que tamit ñoom it jotul ñu toogaat waxtaan ak supporters yi? C'est parce que affaire yi mu ngi gën a avancé, parce que maa ngi seetaan benn commentaire bu benn gel dugal ci Gris Bordeaux Ama Baldé. Ñu naan du tanoor bu fiy bëree 2023 bi. Xanaa 2021, mais mayuñu benn tanoor mu bëree. Ku fiy bëree dinañ yàq làmb ji, na xale yi bëree. Est-ce que tamit jotul booy yi bàyyi leen?
Booy Yàlla noonu.
Ah, ñiy commentaire ci vidéo yi ñuy dugal rek ci.
Mais nag gis nga moom, homme public moom da ngay boole ñaar. Da ngay boole ñaar foo jëm, da ngay boole ñu lay tàcc foo jëm, da ngay boole ñu lay yuuxoo wuu. Boo ko ñemee rek da ngay noppalu. Ba tax na affaire dem palais moom, man damay sawar wax ci lool lool lool. Xam na damay sawar wax ci Senghor dañ ne woon maison de la parti bu PS bi, Falaye Balde moo ko tabax. Kon président ak làmb du tey, démb la woon te du jeex tey tamit. Tey dëgg la, tey xamuñu kuy ñëw ëllëg, mais tey exemple bu ne Ousmane Sonko bokk na ci élection yi, gagné na, daa war recevoir, mu bëgg recevoir mbëri, mbëri dañ naan demuñ. Ku ne na koy xool sa bopp rek quoi. Léegi man xam nga li may lancé, benn affaire rek laa bëgg a lancé nit ñi. Man mii su ma sañoon Macky Sall recevoir ma tey tey tey, moo ko sama xalaat ak sama yéene ci réew mi. Su ma ko jotoon tey dinaa ko wax lii la Sénégal, lii la leen yaakaar ni moo fi nekk, lii moo fi nekk, lii moo fi nekk, waaye lii moo manqué ak lii ak lii ak lii. Te mbëri bi ñu demee keroog noonu la ñu waxee, Gris Bordeaux loolu la wax, kenn ku jël kàddu ci ak xaw ma ménagère yeeg presse beeg ñëpp wax nañ ko, wax da nga wax la nga xamante ne mooy manquement fii suñu milieu, ñu wax ko mu deex. Ñu naan affaire passe, mais xam nga ñu naan tey déplacé wu nañu, ku nekk am nga passe 100 000 francs, mais 100 000 francs lu mu mënal nit ki? Ah, bëgg jël xaalis bi ñu jëlee palais, kenn jëlewu fa un franc. Palais ba ñu fa demoon, yow mi fa nekkoon, bu dee yaa ngi foon ak keneen, yéen ñëpp a yem. Ku nekk da nga xanaa nit ki boo ko téyee nag 17 heures ba 22 heures xaw 23 heures, wax dëgg Yàlla nag nga ne ko am reeral ci lii. Fii ku nekk au pouvoir moom, gis nga nitu pouvoir moom, bu la génnee sa kër, moo lay jox paas, moo lay jox lekk, moo am ci meeting yi, moo am fépp. Bokk la ñi nga xamante ne tey dañoo bëgg a ñëw ut si, ñi ut si am ñoo xamante ne tey ñi ngi joxe paas, mais rawatina nag ki nga xamante ne moo yor nguur, yor moyen, yor yëpp, war a jël nit ki yóbbu ko bërëb sàngam, mu ñëw ñibbi këram, xamoo lekk na, xamoo naan na, bu xëy ndékk. Mais loolu dafa ñaaw, loolu du lu rafet, loolu du xel sax, du ngor, loolu du maanaam du yëfu noobul daal. Mbëri daal, xam nga laa am lu ma leen ciy wax, man sama rakku mbëri laay waxal ak ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey ci presse, tout le monde, bàyyi ma ci kenn. Tey Gris Bordeaux ak Balla Gaye, Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, tant d'autres, ñoom ñëpp Yàlla defal na leen sutur, defal na leen xewal, fu ñu bëgg a dem, fu ñu bëgg a ñëw ñëw ñëw. Damay gis nag ay mbër yoo xamante ne ni ñi ngi clash monde làmb, mais ñoom seen bopp la ñuy gaañ, gaañ ñu keneen. Tey làmb bu yàqoo, tanoor yi seen Yàlla suturaal na leen. Am na li ñu war am, def na li ñu war, te buñ koy def Macky Sall nekkul, Macky Sall moo leen ko may, kenn moo leen ko may, seen ñaqu bopp moo leen ko may, seen liggéey moo leen ko may, seen passif moo leen ko may. Géej gi da nga naan ñëw yenn heures yi, ku ne nga fi fekk yenn heures yi, mais dunoo ñafe ba egg fu nekk. Macky Sall mayu leen ko, Ousmane Sonko mayu leen ko. Ñoom ku fi ñëw tamit toog, da ngay def sa reñ, bu jeexee nga dem sa yoon. Anyway, booy nan xoolaat seen ay kàddu ak seen ay wax. Tey nag dafa bëri na, xaw ma populisme lañ koy wax, xaw ma vent bi am na fu mu dem rek, booy bu nekk génn di wax pour gars yi ñëw, nga am ay kër, am ay gars yi, sa compte Instagram fees, nangam nangam. Mais loolu tricherie la. Yéen booy mbëri laa waxal, ku ko xamante ni defoo te Yàlla tax, da ngay def pour nit ñi ñëw ci yow pour di la xool, loolu tricherie la, ci tricherie yi baaxul. Xool leen seen toogaay. Ku ne am nga droit faral ku la neex, mais nga am def ko ci yar ak teggin. Fu mu neex faral pouvoir, ku mu neex faral opposition. Anyway, la moo ci am? Ki nekk pouvoir dafa am fas yéene defar réew mi, ki bëgg a yor réew mi tamit bu ko yoree daan ko su ma yoree réew mi dinaa defar réew mi. Mais lu ci jar histoire, lu ci jar ŋaayoo, lu ci jar leneen? Man monde làmb laa am lu may waxal te ñoom laa mën a waxal. Nan defaraat seen toogaay, nan respecté seen ay grand ñoom ñëpp nag. Képp mbër boo xam ne yaa ngi génn di wax, joxal cër say grand frère te xam ne loo am nag ñoom la quoi. Ñoom it lu ñu amoon seen ñi seen ginnaaw la woon. Affaire bi amul leneen nag, loolu la quoi. Man noonu laa gisee si affaire bi, amul leneen. Tolluwaay la. Ñoom dañuy leen ñaanal Yàlla ñu dem ba ëllëg ki fi nekk bu ne ba ëllëg, moo xam day continuer, moo xam daf fiy jógee ba ëllëgee, ñoom ñi nga xamante ne tey ñoo toog benn génération bi di ñëw, dañ ñaan Yàlla ñooñu nag ñooñu ñu recevoir leen, ñu nekk ay ténor, ay VIP si jamono jooju noonu. Ndax loo ci mën dégg, ñii ñi fi nekk nii seen reñ mi ngi jeex.
Seen reñ mi ngi jeex. Yéen góorgóorlu leen, ñëw remplacer leen si nu mu gën a rafetee, si njëkk ak teraanga. Moo gën wax ju ñaaw jeeg ay patriote laa. Lan mooy patriote laa? Lan mooy man wax ji dafa may jaaxal. Wala man maa ngi ci côté peuple bi. Lan mooy peuple bi? Lan mooy peuple bi? Ñun ñëpp peuple leen. Képp ku am nationalité sénégalaise rek peuple nga. Xanaa kañe yeeg junkoom yeeg yooyu nga naan xanaa bokkuñ ci, ndax amuñu nationalité sénégalaise. Mais ci réew mi leen bëgg, ci réew mi leen dëkk. Nan bàyyi wax jooju te jéem a defaraat jikko yi. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jour élection nag bu jotee ñu war a voté ji, ku mën a jël sa carte, yaa xam koy voté, nga dem nga voté ko ci yar ak teggin. Mais nekk fi def fi ay dem leen taal kër diw, dem leen def ay nangam, dem leen def ay nangam, pour lan? Xoxtal nit ñi ak ñoom. Loolu amul sens, amul sens. Fii man bu ñu taaloon sama kër nii, sama kër wala sama oto, man xam naa fi ma jëm. Moom la wala du moom, man xam naa fi ma jëm, fan laay dem. Di leen ma fay par force, par force lan may fay. Doo daw ma ci, làqu ma ci, du ma bouger mètre. Lépp lu ma dal dam naan nii la, def naa sama plainte bu yàgg. Képp lu lépp lu ma dal, bu leen dem fenn. Noonu xam fii la, amul leneen, amul leneen. Te loolu dara jaru ko fi, loolu dara jaru ko fi. Gars yi daal nañ jekkalaat toogaay, loolu laa leen mën a wax.
Tey boo doon am looy ñaax jeunesse bi, loo leen war a wax pour ñu delloosiwaat suñu xel, xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu? Macky Sall Sénégal la, Ousmane Sonko Sénégal la. Parce que kenn jógewul Mali ñëw defar suñu dëkk, kenn jógewul Gambie. Kon ñun doomi dëkk bi ñoo war a defar suñu dëkk, n'est-ce pas?
Sénégal dafa neex pour booy mën a yeewu, am xel mu sell rek. Concert Wally Seck da leen ko wan keroog. Tey jii pour man, nit day nekk bitim réew yor clavier am naan leen dem leen, dem leen ngeen bu ngeen jàppee Modou Lo rey leen ko, taal leen otoom, def leen ko nangam, kii naan nangam, kii naan jëm leen ngeen taal kër jàmbur, kër jàmbur. Mais ñooñu am na ñoo xamante ne ñett ba ñeent ñi ngi France. Keroog bi nga xam ne Wally Seck day tëgg France, pour man ñoom Kayzof ak Akhenaton, Guigui, pour man ñoom, dama leen cité seen ay tour quoi. Pour man ñoom ñoo waroon jiitu foofu noonu Dôme de Paris ne tey Wally dafa amee, ñu gis leen ñoom ñoo taxaw pour booy xaw a yeew rek, ñu gis leen ñoo taxaw ne lii du fi am, ñu ne eh Akhenaton a ngi nii, Guigui ngi nii, Kayzof a ngi nii, nangam nangam. Boobaa nag ci lay neex, ñu xam ne ñii xeex bi ñuy xeex dëgg la, du ak du clavier rek, danoo sori woon Sénégal. Mais comme que tey Wally Seck dafa ñëw fii ne Dôme de Paris pour tëgg, ñu gis leen ñoom ñu taxaw ñu du fi tëggee. Booy yeewu leen, am nañ 30 morts xaw ma laa dégg keroog. Bu leen sacrifier seen life. Ay armée bi peuple lay àndal. Armée xam nga kañ lay àndal ak peuple? Bu su demee ba conseil constitutionnel ne Macky Sall munoo bokk, mooy damay bokk, dina ànd ak yéen. Armée bi day sàmm réew mi de. Te armée bu génnee fii nag, yaakaar naa ne du am luñ neex. Non, kenn am lu neex ndax suñu ay raq. Man dama am sama ay jarbaat yoo xam ne dañuy dem ci bokk ci marché yi, ay xale lañu, maturunu. Am naa ñoo xamante ni ñooy nekk chaque jour, mën nañ génn bokk ci affaire yi, ci yëngu-yëngu yi. Buñ ci deewee, ku perte? Man damay perte. Naam, bokkuñu fu ñu far ci politique. Man ki ma far, ñoom far ñoo ak moom. Mais buñ deewee, man maay sang, maay suuli, man la ñuy jaale sigil ndigaale. Kon lu ko fi jar? Booy yaru leen, am leen, am leen, am leen, am leen daal, am leen xel mu sell.
Aca papa, ñu ñëwaat ba léegi xale yi, ñu gis manifestation yi, lépp loo xam ne Auchan, BRT, amul lu ñu yàqul. Est-ce que tamit loolu jotul état bi taxaw wax, nga xam ne xale yi dinañ mën a dellu si, wala bu dee Ousmane Sonko waral ñuy def loolu, mu tax mu génn def benn manifestation? C'est parce que comme boo gisee Dakar Dem Dikk amatul car, dépôt bi lañ taal spécial. Boo fa duggee tey, bu la car rombee bala laa rombaat, wóor na Yàlla fajar buñ koy nodd. Tey est-ce que jotul loolu ngeen ñëw ci yéen mbër yi ak ñeneen ñi?
Waa xam nga moom kuy saw, ki tëdd di saw, di ki jaaxaan di saw, boppam rek lay tooyal. Mais yow tey Afrique laa yaakaar, Afrique laay wax de, ku sañoon am li Sénégal am ak fii yoon bi Sénégal tegu nii. Mais man du mun ma imaginer ma xool tey bu événement amee rek ne nan toj BRT bi, nan toj TER bi, nan dem toj centrale bi nekk fële Jandeer, nan dem toj centrale ndox bi, nan def nangam, nan dem toj Senelec bi, nan dem def RTS, nan toj banque yi. Mais gars yi, lan mooy seen projet politique la ngay wax après quoi? Pour affaire bi lan la exactement? Ndax affaire bi moom day dem mujj bi xamoo sabotage la, xamoo lu mu doon. Wax dëgg Yàlla doo xam lu mu doon, doo xam tamit soxor la wala lan la. Mais tey Auchan, il faut booy yeew, wax na leen ko, waxante ko, Auchan licence la bu gars yi am, ay sénégalais ñoo ko moom. Ay sénégalais comme yow benn Papa Sow am ligne de crédit dem taxaw jënd licence, ñu ne ko kaay jox la marque, la marque Auchan, nga ubbi sa grande surface di jaay. Total yi noonu, leneen noonu, leneen noonu. Mais il faut tamit gars yi bañ nan génn, bañuñu kenn ku marche, nan génn taxaw tali bi, am lu leen ñaxtu, gën baare tali bi ne tey kenn du def nang, kenn du def nangam, amul problème. Mais toj bi Auchan yi, banques yi, surtout nag booy yi nga xamante ne tey ñi ngi yëngu ci affaire électroménager yi, ubbi sa benn bitig jaay ay téléphone, ay ordinateur, booy di toj ko. Mais c'est parce que il faut tamit ñenn ñi di wax. Doo balaa Ousmane Sonko, Ousmane Sonko waxul kenn demal toj magasin jàmbur, demal toj bitig jàmbur, mais am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ne nii vraiment dañuy saboté. Ñooñu nag bon, dafa jot nag moom en personne, Ousmane Sonko en personne, ne jël micro ne booy arrêté leen boutique yi ngeen toj, banque yi ngeen toj, BRT yi ngeen toj, li ngeen def, li ngeen def rafetul. Ay doomu sénégalais ñoo ko moom, am yoo xam ne sénégalais ñoo ko bokk ñëpp, édifice yooyu noonu, ay BRT beeg ay TER beeg yooyu noonu. Mais sax mënta weesu loolu. BRT bi di daw fii nii ngay toll bitim réew ñu naan Sénégal nangam, ay taan nga dégg ay Maroc moo ko am, Afrique du Sud moo ko am, Sénégal di ko am, ñu bëgg ko saboté. Mais doo xam tamit nag gars yi nañu wax lu ñu bëgg, doo nañ wax lu ñu bëgg. Bu doon tey ji wala léegi tey ji bu ñu joxoon tey keneen gagné réew mi, ñu jël BRT beeg lépp xolli ko, ndax en même temps ay maître Moussa Diouf mos a wax loolu, ñëpp ñaawlu ko. Bi leen gagné Touba élection yi passé, mooy nan xolli autoroute Ila Touba bi. Mais c'est parce que boobu mi ngi au pouvoir, mu wax loolu rek ñëpp dal ci kawam. Tey jii nag ñeneen beneen côté bi mi ngi def lu gën a garaaw loolu, lu ëpp loolu, mooy nan yàq TER bi, nan yàq BRT bi, nan. Mais dinaa jouru kii bi boo rombee ci autoroute à péage bi nii la vide, kii yëpp a yéeg ci kaw, amul contrôle, amul dara. Mais oui, mais bon, da ngay ree ba tas quoi, da ngay ree ba tas quoi. Sénégalais yi nañ xoolaat seen doxalin. Xale yi xamuñ dara, xale yi si dee ñu bëri ay xale lañu. Comprendre sax dañuy jékki-jékki rek ñu ne diw dee na, diw dee na, diw dee na, du mujj fenn. Ndeyam may ñàkk, bàyyi may ñàkk, ay mbokkam ñooy ñàkk. Dañ defaraat toogaay rek, rafetal ko. Man lu laay wax quoi. Yii nag moo BRT beeg TER beeg centrale électrique yeeg station ndox yi ñoo ko moom. Bu ko yàqoon tey, station bu noonu boofu ñu yàq ko tamit, Dakar dinañ toog ay fan, une semaine, 2 semaines yoo xam ne duñ am ndox. Léegi koy tooñ ngeen baare tali bi tey, am koo xamante ni tey war na dem, mi ngi matu, war na am doom, ngeen téye tali bi, kenn demul. Am koo xamante ni dafa am rendez-vous tey, ñu war ko ut, mu war a am liggéey tey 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 tey, dana ko jox kaay jël, da ngay liggéey tey, demul, ñu ne ah amoo sens, ñëwoo keroog. Am koo xam ne war na def examen, am koo xam ne war na def, war na def. Mais daal pour man te waay fu waay mënti far, février 2024 soreetul, toogal xaar. Bu dee faraloo ñi fi nekk doy ñu la, nga voté, nga voté ki la doy, amul leneen. Ñi voté, ñi voté fii, buñ paree ñu def décompte, ki gagné jël réew mi, amul leneen. Man lan doon ñun ñëpp ñoo war a éviter gars yi ci loolu noonu, ndax li ñuy yar nii ñu ngi koy yar, mais fi mu jëm baaxul de. Li ñuy nii ñuy yar nii, yaakaar ne nii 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 leneen mën a am de moom. Da nga koy yar ba màgg, bés boo yore réew mi nekk président boo xam ne dictateur ngay nekk, da ngay ray rek di dóor, di tëj kaso, wa ilaa réew mi day yàqu. Dana mel ne ay genre Congo, banditisme boo xamante ni ay Congo kenn xamul, centre Afrique bi noonu dana mel noonu de, ndax yaa ngi yar loo xamante ni bu màggee rek dootoo yow lay njëkk a faadaagal de. Ah, borom lay një. Ah waaw, nan xoolaat bu baax a baax a baax. Nan xoolaat bu baax a baax doxalin ni quoi, incha Allah. Yàlla bëri na sutura quoi, loolu la quoi.
Ndaw ñi dinañ la bàyyi xel papa, c'est parce que ndaw nga comme ñoom. Peut-être dama naan senes lañ, grand contre petit. Nit bu la magee, li may faral di wax, ku la njëkk ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee. Ca tey làmb moo leen intéressé, ca papa làmb moo ko ñor. Peut-être nag dégg-dégg dafa xaw a jafe. Man ngeen jàpp ne ni may waxee nii Macky Sall la, bu ko neexee doomu réew mi la. Man it ni may waxee, man ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko la, peut-être doomu réew mi la, am naa ci droit, mais sama carte moo ma ñor ak sama Medina TV. Papa Sow la woon ci yëngu-yëngu jamono. Metti na torop ba tey duñu taay rek di ñaanal ñi ci génnu àdduna, Yàlla xari leen àjjanay firdawsi, jégal leen seeni bàkkaar, atte leen ci yërmandeem. Ba tey rek papa, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di ñaanal ñëpp jàmm. Sénégal, yàlla na Yàlla indiwaat xel yi, boolewaat xol yi, ñëpp ñëw ci jàmm. Dafa daan gis ay élection, ñi nga xamante ne heure vote jot na, ñu xëy voté ji 8 heures, dugg ci bureau de vote yi voté, 18 heures ñu génn bureau de vote yi, gars yi compté, ñu ne diw moo gagné. Ki gagné ñëpp félicité ko, ki ni gagné tamit ñëpp encouragé ko, tàcc ko, jeex na, amul leneen, amul leneen. Loolu laay wax, loolu laay wax ñëpp. Di wax moom lamb aussi, ñi ngi baalu àq ñëpp tamit, ndax wax dafa xaw a jafe tam nga wax waxee xol ba nga xamante ne ni ëllëg mën nga am rëccu rëccu daal. Ni ngi leen di jaajëfal, di ñaan ñëpp jàmm, jox ñëpp rendez-vous nag dimanche le 18 incha Allah rabbi, arène nationale ak Ibulaay production. Jaajëf.
Acca mbokk yi, merci beaucoup. Loo gis la woon ak Papa Sow, di béggee sukka sama régulateur bu baax boobu, nit ki nga xam ne macha Allah mënoon naa ko fekk Wakaam mu may tànnaas ci départ yi.